Dugg Mbuur, kenn du dox dugg Thiès, kenn du dox dugg Touba wala Tivaouane boo président nekkee ci sëñ Babacar, sëñ Mbaye Sy Mansour. Mais yéen ku jógee Saint-Louis ñëw da ngay taxaw, amoo droit dox dugg Tivaouane. Ku jógee.
Maître, tey am nga yaakaar ne procès bi tey fi lay yem, dinañ ko bàyyi mu dem ñibbi
Ah, bu fekkee ni kay amuñ intention téye ko prison, ndax ah li fi nekk nii de wala ne Bougane du bandi, jaayul drogue, rayul nit, mbëkkul benn gendarme, saagawul benn gendarme, bañ ne ko toogal dafa oto yi wàcc ba wàcc. Liñ ko téye daal mooy damay dox dem Bakel. Ku la wax leneen day wax lu ko neex. Damay dox, bu ngeen ma arrêté ma bàyyi fi convoi bi dox. Ñu ne ko doo dox, kon yaa ngi prison. Loolu nag tey buñ ko bàyyiwul, nga xam ne am na leneen loolu ci làqu. Buñ bàyyiwul tey Bougane, Sénégal yëpp maa ngi leen xam leen ni kon dafa am lu ci làqu. Xëy na li ko tere def campagne ba léegi, li tax ñu téye ko def teguñu ko fenn, kon mooy continuer. Kon xanaa loolu rus nañ ko def. Tribunal bi ma gis ñi ñu déglu, ah, gëwuma ni dina def ëllëg lu ñu di xeebee.
D'accord.
Ñëpp a gis ni mu demee.
À votre avis, maître, à votre avis, lan moo nekkoon état d'esprit bi nga jàkkaarloo monsieur moom, nu mu meloon devant la barre?
Bougane, gisoo ko muy jongle, gisoo ko mu mel ni champion d'Afrique. Ah, gisoo ko muy toj affaire yi leer, du dugal ay but, du dugal ba gars yi jaaxle, procureur jaaxle, ñëpp jaaxle. Gars yi dañuy wax bu ñu xool ni waa kii lu ñu ko indee fii, sa waay tooñ nañ ko de, kii lu muy def fii place bandi yi ñi naan ëndandoog moom, muy tëdd ci lali bandi yeeg néegu bandi yi. Kii bandi la, kii di dimbale ñu sonn, indi ay ndimbal. Lii la mérité. Damay dimbale waa Bakel yi sonn, lii la mérité. Yéen waa Sénégal, ku waxul dëgg wax ca des. Yàlla nañu Yàlla musal ci lu dul dëgg. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba tribunal bi Yàlla leeral xelam, teg ko ci siraatal mustaqima. Bu attee dëgg, ndax loo atte fii dëgg ko atte waat ëllëg. Cey Yàlla am na de, ëllëg dañ ko sóoraale. Gars yi, tooñ baaxul, tooñ baaxul.
Résumé en français, monsieur Maître Diouf.
Ce qu'on peut vous dire, c'est que vous